Ay yee, ñun lii jommuñu. Dese nañ yeneen ndam, lii du dërëm, barki Yàlla. Yee, dese nañ yeneen combat. Dañoo war a bëre suñuy morom, ñii ñëpp du suñuy morom, ñoom mag fuuf nag, mais barki Yàlla maa leen mën, bilaay.
Tey ñu gisal nga bëre tey, macha Allah, nga téye waay tax ko daan ko.
Waaw.
Tey lii lan la?
Bilaay, ñun mën nañ lu ëpp lii. Si kanam la ko ñëpp di xam. Waaw, mais combat tamit xam nga di waa sant ñu si jàpp ñëpp ay lance soulagé. Booy du ma sant kenn ndax booy waa tamit xam nga même mafia, mais jàmm gën gi gaan waa ñëpp a si daj lu métti, bilaay. Yee, àdduna bi ñëpp a sonn, man jàmm gën kese supporté wu ma. Di sant Yàlla bu wér, bilaay. Instant ma xaw a sonn. Tumaro soole ma jël see ñu gën a yaatal yoole.
Gën a xam looy wax dëkk bi.
Waa, di sant ñëpp rek, barki Yàlla, àdduna. Yee, ndax ndam li ñëpp a ma ko yéene. Yee, man aw ma noon fenn, ñëpp a ma bëgg, barki Yàlla. Yee, gën a gën rek. Kontaan, continuer mer maîtriser. Waaw.
May ñu si benn rek.
Non, naa ko man bébé laa déggoo ñu naan la démonté, waxal FS kan mooy sa bee. Waa, sant Yàlla di jégalu ñëpp. Yee, loolu kese la. Bilaay yow.
Incha Allah dafa ak yow yaa ma gën.
Waaw, bon appétit ah.